Xamaloo ko dara, mu ñëw ci kër gi, naka la ko yare? Daf ko yar ci façon am, daf ko yar ci jikkoom, daf koy indi ci li mu xam. Léegi amuñu sax toog jotu nàmpal doom yi. Xale yi nàmpal duñ seen doom yi. Doom da nga koy wax ne ko, parce que ween wi, soow mi du wax lu dul neen. Li nga nàmp rek ngay tokkamtiku. Kon liñ lay yare, nàmpale la ko, nga juddu gis sa yaay di ko doxali ci biir kër gi. Loolu moo tax ñu naan doom bu jigéen jàngaanewul, ndey may sëriñam. Kon liggéey am na, parce que bu njëkk mère yi dañ daan lob ay sër, wut tukulóor ci biir kër gi muy ràbb, ñu jël sër yi di ko leple, di fayeeku. Mais suñu amaan nuñ koy def? C'est ça la grande question. Bu ñu masaana am, dañ koy denc ngir xaar gàcce. Duñu xaar seen borom kër am gàcce te seen alal ne fi. Booba danga daan jënd am wala nga nekk ku juddu juddu bu mag, doon ay jur, indi yar leen ci sa kër. Su tabaski jotee, da nga daan gis maam yi daal di jël xar mi: "Ana sama góor gi, lii damaa ko joxe àddiya, jox la ko tabaski." Pourtant adduna bi wëlbatiku na, waaye ba léegi am na ñu koy def. Tant bien que mal, am na ñoo xam ñi ngi koy def. Ngay def bu ëllëgee sa borom kër kat mën na am soxna sax, mu am tuut tànk, nga yëkkati ci sa alal jàppale ko. Dugub day ngi fi woon lee ca gannaaw, te nga koo jël rek ñu tudde ko doom ji, moo xam xar la, moo xam leen lu mën a doon, jàppale ko ci. Wala nga jël ko yokk ko sa dépense, wala nga yor ko bu sa doom dee sëy, nga di ko fa fekk di ko jàppale. Mais léegi nag suñu am-am lan la ñuy jariñ? Suñu am-am nuñ koy def? Wut gu metti gi ak daw bi noo koy def? Am na tey ñu am teraanga ñoo xam ñi ngi ci biir kër di fa sëy, am teraanga te seen participation bariwul.
Maanaam seen participation côté xaalis.
Seen jàpp te parce que jigéen nag
wala jàppale ci dooleem.
Ci lépp, parce que ki nga àndal ngeen ànd jur njaboot, soxlaam war a nekk sa soxla, problème am war a nekk sa problème, war ngeen a am di ko bokk. Wala bu ngeen amee, bu fekkee bëtam nar naa xonq, nga ñëw fajal ko ko. Soo gisee suñu maam yi dañ daan jaayante, ñoom sëynu woon ngir ñëw pour wuti alal, demuñu woon wuti alal, dañuy sëy ngir doom ju baax. Léegi tendance bi dafa renversé wu, dañuy sëy pour am jëkkër parce que prestige la. Léegi muuru def affaire bi dimanche bi. Léegi nag maa nga ca kër gi di sëy. Yenn saa yi nga am benn doom, Yàlla dogal sëy ba yàqu, nga ñëw toog pour nga sëyaat, beneen problème la. Muy problème ci jigéen ji fa jóge parce que am na lu ko fa dàqee. Muy problème ci góor gi la bàyyi te amatul courage takk beneen jabar. Loolu lépp muy ak facteur yoo xam ne suñu egsee ci biir débat bi.
Daañu ci waxtaan.
Je crois que daañu ci waxtaan.
D'accord, merci Maman Ndak. So ñu jox la kàddu gi yow itam nga introduire, parce que gis nañ ni léegi jigéen ñi, la plupart du temps, ñëpp dañuy jóg daal di joobi. Te pourtant nag am nañ ay places yu baax ci société yi, mais est-ce que mën nañ allier les deux et comme il faut? C'est-à-dire, est-ce qu'on peut réussir au bureau et réussir l'éducation de ses enfants et en même temps téye sa jëkkër comme ni nga ko war a téye?
Cohabitation bi, damay wax ne c'est possible. Tout dépend de jigéen bu nekk, objectif bi mu am ak li nga xamante ni tey moom mooy priorité. Xam nga, man ak yow, bu ñu dëkkee ci benn kër, dina am forcément kenn kuy diriger kër gi. Donc recherche profit dafa am, éducation am. Te ñu bëri normalement, mooy ñi normal, bu ñuy rechercher profit, normalement c'est pour am lu ñu dundalee seen njaboot. Loolooy norme bi, mooy dundal sa njaboot. Yaa ngi dem nga uti ji pour ñëw dundal njaboot bi, mooy norme bi. Maintenant éducation, ngor day ñëw, Sophie, jom ñëw, fulla ñëw, fayda ñëw, yeneen ak yeneen ñëw yoo xamante ne alal du ko jënd, Sophie, alal du ko jënd. Jikko mooy yar, alal yarul. Soo ne ma est-ce que ça cohabite, mën nañ fi lim jigéen yu bari ci société bi tey yu am liggéey yoo xam ne seeni doom ñi ngi yaru lool, am éducation de base, ngay jël seeni parents comme exemple te gis leen ñoom tamit ñu nekk ay doom yu exemplaire. Et pourtant seeni waajur ñi ngi xëy chaque jour di liggéey, endossé ay responsabilités yu extraordinaires. Donc oui, il est possible de gagner de l'argent et de réussir l'éducation de ses enfants. Muy benn. Wante dafa am pàcc bu yaay laal bu am solo, mooy xaalis bi ngay uti pour lan la. Ci ngay xam ndax ki koy uti ji dina réussir à éduquer ses enfants. Ki yarul boppam ci alal ba di dem di uti ji alal pour bien-être am kase, wala liggéey lundi yàq ko mardi, liggéey lundi, alal jooju amul benn njëriñ bum la amal, yaakaar naa ne kooku yarul boppam bay yar yi doom. Donc si cas boobu, dama lay wax ne cette personne ne peut pas gagner de l'argent et réussir l'éducation de ses enfants. Dama ne bu ma ne éducation, jikko laay wax. Maris, jikko mooy yar, du alal. Da ngay yor jikko yu rafet, transmettre ko sa njaboot, nga nekk fi su fi ñàkk fi nekk, bu base bi dëgëree, bu ñu gisee ne kii doomu Safia la. Daf may permettre ma dem sur l'éducation. Yaay dafa laal démb, man damay ñëw li ñuy woowee évolution d'une personne. Àdduna day dox. Dama ko bàyyi mu dugg démb, Dina ci gën a xuusaat. Ndax ñoom ay nitu tamit démb lañ, xam nañ ci lu bëri. Mais man damay évoluer tuuti parce que Sophie, liggéey liggéey la rek. Gis nga démb yaay wax na ko, nit ñi ñi ngi doon liggéey, te ba tey boo demee à l'intérieur du pays, jigéen a ngi yenu paanam di dem di liggéey. Liggéey liggéey la rek. Yaa ngi toog seen TV, beneen yaay booy mi ngi au fin fond du Sénégal di daaj table am. Kon mënuñu ne yow da ngay yàq sa njaboot, yow mi toog seen TV jël exemple ci yaay bi yor table am. Non, non, yéen ñaan ñëpp ay jigéen yu liggéey lañ pour yor seen njaboot. Léegi yaay booy bii daaj table am, doom bi muy teg ci wetam, ça dépend âge bi muy am, ça dépend. Am na ñuy daaj seen table teg seen doom à côté, ndax boppam lay liggéeyal. Yow sañoo indi sa doom teg à côté, loolu la ñuy woowee les conditions de travail. Yow sañoo toog ci plateau bi teg sa doom à côté, munul nekk. Donc dafa am lu ñuy woowee condition de travail yuy tax booy dem liggéey doo mën a yóbbu sa doom. Kii buy liggéey doomam mën na nekk ci wetam, keneen ki mën na dem liggéey ak xel bu dal, ndax inculqué na doomam loo xamante ni xam na ne du mucc. Boo jëlee yeneen paramètres yi dàq ko, parce que Sophie, nit ñàkk na te mënul yar doom, nit am na yar doom. Encore une fois, du alalu àdduna mooy yar. Maintenant alal dafa nekk léegi nerf de guerre dans notre société. Avant ma fii ñëw, damay njëkk taxaw ci évolution. Xale dafa am âge bu muy am. Waa xale yi ñu bëgg ñu toog ci biir kër yi surveiller leen. Dama fogoon ne dañ ne bu ñu demee ba toll ci benn âge war nañu dem jàngi alxuraan, ku ci mokkal après dem dugg école. Yow boo xëyee liggéey, sa borom kër liggéey, xale yi dem daara jàngi alxuraan, ngeen wàcc dajaloo ci kër gi, yar xaj na ci daara ba mu yaru ci. Bu ñibbisee ay bu évoluer tuuti day dugg école. Bu demee école dafa am beneen éducation bu ñuy wax, mooy yaa ngi passé li ñuy woowee flambeau bi à ses professeurs, parce que loolu la nit day évoluer. Léegi nag li ma gën a jaaxal ak li ñu war a wax mooy li ñuy woowee les congés de maternité ou de paternité. Xaw ma sax ndax am na góor yi dañu am congé.
Sénégal non.
Amuñu. C'est des possibilités et des faisabilités. Góor comme jigéen ñu am ay congé pour mën a nekk ak xale bi ba benn âge, mooy âge bi yaay di wax ne doom day soxla chaleur maternelle am ak papam ak yaayam. Doo loolu organisation la laaj. Mais doom bi ngay bëgg toog di yar dafa am relais, du yow kase yaa ci am wàll. Day juddu war a jàngi, war a am lu évolution bu muy am. Yow da ngay yar ba benn côté, mooy base bi. Les religions sax dañ ñu préparer à ça. Ñu ngi lay wax de tel âge à tel âge, 7 ans defal nii ak noonu. Te boo xoolee 7 ans mooy yar bi muy commencé di génn di dem à l'école wala yooyu.
Wala muy jàngi arabe.
Exactement.
Mais tout à l'heure dagguma la, tu as parlé de base. Mu nekk fii boo jëlee congé maternité, peut-être say doom day fekk mooy am un mois et demi, 2 mois. Ñu ci bëri ñi nga xam ne dañu am contrainte ci seen liggéey, xale yi dañ leen yóbbu ci crèche yi. Parce que à cet âge mënuloo ko yóbbu daara.
Effectivement.
Da nga koy jël yóbbu ko crèche. Base bi ngay wax, takk bi mu war a takk yaayam, parce que toute la journée sa maman est dehors. Peut-être bu koy ñëw jël si, il fait 17 ou 18 heures. Le temps ngay togg reer, defar li ngay defar yépp. Comme tu as dit, relais bi day am, nga jox ko sa jëkkër. Nekk ci lépp. Est-ce que doo rater benn partie ci li nga xam ne moom moo waroon am entre yow ak sa doom? Je parle pas d'éducation, mais avant l'éducation, il y a ce côté complicité bu nga xam ne day am entre doom ak yaay, ba nga xam ne affection bi heure bu tourné su la gisee rek xelam dafay dal.
Moo tax ma ne la évolution du monde, je suis tout à fait d'accord avec toi. Démb yaay booy bi doon toog 2 ans ba 7 ans uuf doomam, mais nekkul woon ci bureau yi, nekkul woon ci télévision yi, nekkul woon ci yenn liggéey. Yaay wax na ko, àdduna dafa avancé ba tu retrouves les femmes un peu partout. Lan moo ko indi? Avant d'avoir un enfant, mais da nga am jëkkër, sa jëkkër yéen ci ay base yu leer ngeen sëy. Jigéen nga, soo décidé toog ci kër gi, alhamdulilah. Mais bu dee da nga décider réussir ta vie en complicité ak sa borom kër, parce que quoi que l'on dise, le monde évolue te àdduna di gën a metti. Gëmuma ne jamono jii ñu toll sax góor bëgg na jigéen boo xam ne day toog ci kër gi te du apporter li nga xamante ni moom moo am. Góor su ne ñaan na Yàlla.